Safu leen sa photo yu gën a rafet la ñuy jël teg ko ci internet bi di la wër naan la RIP. Man nag, man Nabou Dash, maa amul xarit tey, maa xamul amul xarit, maa amul àndandoo suba, maa àndut ak kenn, maa demul seen kër, kenn ñëwul sama kër. Duma ànd ak kenn, man xalaatuma ko. Dee ma ko gënal tëdd ñu tëdd jël acide tuur ko sama bopp, lakk xam dee troisième degré moo ma gën a di ànd ak kooba baraajo yu nekk Sénégal, xam ne puusuñu, demuñu, puusuñu, yóbbaalewuñu, gërëmuñu kuy dem. Ma xam naa ne man ñu bari ngi toog di ñi ngi ñi ñi, parce que les gens dañoo soxor, dañoo méchant, mais lu dul Yàlla neen la. Donc yéen laay waxal, am leen fulla ci seen bopp te bàyyi ma riirandoo bi. 1 2 3, sa kër fees. Chaque jour vous me voyez sur Facebook, ma maison est là. Aw ma xarit, aw ma àndandoo. Feet ba feet, feet feet ba feet laay invité samay gan. Feet ba feet, samay gan samay mbokku jëkkër lañ ak samay quelques mbokk. Feet ba feet laay invité samay kër ay nit. Sama kër mi ngi nii, xoolal lu ma neex am na fi. Kër gi dara manqué wu fi, mën nga fay def lu la saf. Waaye maa àndu entré wul nit sama kër. Pour nga ñëw sama kër fekk fi xale bu jigéen bu ñëw, ay yow jànk, yow laa seet si woon, koy seet si. Man awma jot. Man damay xëy ànd ak sama jëkkër liggéey. Su ma wàccee, maa ngi si terrasse ba toog, defal samay amuse-gueule, defal samay plateau de fromage, defal samay càkkri, toog sama kaw jëkkër di ko fóon, mu may fóon, ñuy fóon, dañuy fóonante ba réer. Man am naa xarit di sama jëkkër ay sama xarit. Damay fóonanteeg sama jëkkër ba réer ci kër gi, damay fóonanteeg moom ba màndi, toog ci kawam di jay jay nag, parce que sama xarit la. Su ma maaree nag sama jëkkër, dem ci sama yaay, wax ko, wax ko, wax ko lu ma neex ak lu ma naqar yeeg, fen ko, duul ko, ne ko yaay yow kii jaxase kër gi ba mu ne tocc, mu jëb sama kër jëkkër. Bu ma maaree nag ci ñaari kër yooyu, weekend ma jël nànk sama oto, dem jël APH bi, dem Jurbel, dem ci sama goro, wax ko sama jëkkër li ma def, yaay kii baaxul, ñaañaa kii laa bëgg, difulewu rek, wax ko lu ma saf, yaay yow kii dafa mën a jëw, xoolal boole kër gi, dem ci sama njëkke yi, nekk ak ñoom, cas bu ñu am ñu traité ko en famille. Jigéen dangay xoolu la mottali. Su ma ci maaree nag, samay employé yaa ngi nii, ndax ku am 30 employé ñàkkoo ñoo waxal. Dem Dash Closer, baa ma dem Balanga Luxury, baa ma dem Sofa Lux, baa ma dem Al Amin, suñu entreprise bu bees bi, Al Amin Construction, dem toog Al Amin waxtaan ak maçon yeeg carreleur yi ak peinture kat yi, ñuy belli di waxtaan. Jigéen dangay ut sa occupation, surtout nga nekk ci néegu sëy. Waaye golo bu jug nga bokk sa saak, kañ dem Café de Rome, waaye ñëwoon ñu dem ànd ak moom Café de Rome ba fa sa jëkkër kenn du ko te taajal. Sa jëkkër du lekk, sa jëkkër du naan, nga ne yaa ngi sëy. Góor day lekk, góor day naan. Café de Rome dafa amul sens. Man mii damaa dem Café de Rome ba sonn, dem naa. C'est-à-dire que gis ngeen, nit dangay nangu nekk retraite. Ay mag la ndunu ay xale. Retraite nit da koy jëlal sa bopp. Waaye cëyi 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 ànd ak say rakk yi dox dof lu ngay mel ni nag buy buy. Jigéen dangay am stop. Ñun ñëpp baali nañu, on a tout fait dans la vie, génn nañu, baali nañu, def naa lu ne. Dafa jot nag nga ne taj temps mbasa mbasa mbasa. Dañu waxante dëgg. Yow boo demee ba sa rakk yi di baali, xanaa nga mën a lem sa génn toog. Sénégal ngay gis ñu baali 1950 ba tey jii, boo tappee seen snap ñu ngi ci boîte de nuit yi. Man damay gis ay ñoo xam ne depuis ba may baali ma ñu ngi baali ba tey, bàyyeeguñ baali ba tey, ñu ngi baali. Ngeen lan la? Y a des filles au Sénégal, on sortait en boîte ensemble, comme tout le monde, comme tout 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 adolescent. Jusqu'à présent, ces filles-là sont en boîte de nuit. Ay lu ne ca boîte ba lu dul xeeñ cigarette, sa bopp bi xeeñ cigarette, ngay fëy fëy, you know I love you ak work work Rihanna bi. Yéen lan la, lan la? Doo leen retraité yéen ngir Yàlla war a suuli, toppatoo seen bopp, lijjanti sax seen vie dara. Soirée Wally nga dem chaque semaine, chaque samedi yaa ngi soirée Wally, chaque samedi. Jabaru Wally sax du génn, waaye yow chaque samedi yaa ngi soirée Wally, chaque vendredi yaa ngi ko fay teg, yaa ngi Kéba Seck, yaa ngi Wally, yaa ngi Sidi Diop, yaa ngi Amontara, yaa ngi bëri di, yaa ngi di, yaa ngi nii. Ana kañ ngay posé wu la question: qu'est-ce que je fais de mon avenir? Ana kañ ngay toog ne: qu'est-ce que je fais de mon avenir? Qu'est-ce que je fais de mon avenir? Qu'est-ce que je veux faire? Quelles sont mes ambitions? Ana kañ ngay toog? Ana kañ ngay toog?
Ana kañ ngay jël sa ñaari xottu taat yi nekku ci daaj sa kër toog? Ana kañ ngay toog? Ana kañ ngeen di toog? Yow wër ngaa wër bañ ëmbal la ca mbedd ma, sa bàyyi doom ni xamu la, nga ne doo bàyyi, yaa ngi encore sa restaurant. Yéen lan la? Xanaa pour taxawaalu bañ ëmbal la, xanaa sax nga mën a toog, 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 assis, sit down. Tamit xasuma leen, mais da ngeen di toog, toog leen, toog leen. Seen ñaari xottu taat yi ngeen di jël toog nii, wala ngeen tari sooratul toog, sooratul sit down. Yéen lan la? Yërëm leen seeni ndey, yërëm leen seeni ndey, yërëm leen seeni ndey li rayu suuri, yërëm leen, am leen sutura ci seen bopp. Man bañuma kuy wax, may kuy wax di la fa gis la ñuy bañ di waaye sekk di wax. Man bañuma ku may séntu ci gaalu xaj ba, may duma fa naan. Yéen lan la? Yéen soirée woo soirée dem ngeen fa, baal ngeen taawu ci Kilimanjaro, yéen a ngi doon dem. Alioune waajooju, Alioune Mbaye Nder, dem ngeen Alioune Mbaye Nder. Yéen ku ne ku ñëw ngeen baal ko. Avec ça ngeen toog naan samay noon. Ku la noonoo? Kenn noonoowu la, yaa am say propre noon. Sénégal xam ku ñu noonoo, kuy takk say or, nekk ci sa sëy, di jaagar jaagari, di va et vient la ñuy noonoo. Noonoo wuñu ku perte di wër boîte de nuit. Sidi Diop nga dem, Xadraman nga dem, Abdourahmane Touré nga dem, Bamba Ndiaye nga dem, Sidi Sakk nga dem, Abdou Seck nga dem, yaa ngi dem rek, dem, dem, dem. Yow lan la? Bu ñu waxee rek nga def say mbaax, say faar, say rew ak sa yu rëy ak sa biir gu rëy, soo sa korog top di yagar yare comme bul, comme une vache, comme.